Maa ngi tudd Adama Diouf. Waa, xale kenn waru ko di teg lu metti, parce que à chaque fois boo dëkkee di toroxal xale, di ko sonal, moom da koy tourmenté, day màggee loolu. Te bu demee ba màggee loolu, day jàpp ne li ma man kat, li ma doon dund xale, loolu mun naa ko di wéyee. Jeexital bi muy def ci moom, bu demee day yàq njàngam. Moom liñ koy def rek moom lay jàpp ci xel bi, ba tax du mun a suivre classe normale. Boo koy métital ba mu dem ba mag, day dem nekki koo xamante ne tout le temps fu mu nekk rek xolam day bon, du mun a accepter nit. Man dama jàpp ne képp ku xolam, képp ku xelam màcc, nga nekk nit normal, war nga xalaat leneen lu dul di métital wala di sakku xale. Loolu lu ñaaw la, lu ma métitlu la, loo xamante ne doomi Adama bu fekkente ne yaa ngi ak sa xel, waroo di def loolu. Yéen yi nga xamante ne yéen ay métital xale yi, maa ngi leen di denk benn kàddu ngir Yàlla: képp ku koy def, fexel nga bàyyi ko, parce que keroog yomal xiyam di nga ko layoog Yàlla. Xale jaam la boo xamante ne xamagul dara. Nañu bàyyi yooyu, yooyu du yëfu nit. Nit da ngay nekk nit. Boo nekkee nit, di nga jéem a dem jafi lu baax. Mais xam nga ne jàpp xale boo xamante ne xamul dara, nga sàkku ko, boo ci paree sax di nga rus. Message yi may lancé suñu njiit yi mooy ñu bàyyi xel ci xale yi bu baax, ba képp ku leen def lu metti, ñu teg ko daan bu metti.